المهلك الفجار. Ñoo ñan la? Ñooy taa'ibiina yi, aabidiina yi, saa'ihiina yi, raaki'iina yi, saajidiin. Wa Ali wa sahbihi al-akhraar al-qaanitiina al-muhliki al-fujjaar, at-taa'ibiina al-aabidiina as-saa'ihiina ar-raaki'iina as-saaajidiina al-aamiriin li zaati mawlaana al-kariim al-baayan waajaru yaa bazal mubaayan xabiir yaa aziim bil muhaymin salli ala rasulika al-mubayyin iftah lana xayran ala dawaami bijaahihi ya bari al-anaami tawalladhi ankara ma ataa wa faaza man sadaqa ma raa ma akrama al-habib ya habib salli ala habibika xarib salli ala habibi ya xarib la tuwassir rabbi alayna al-ahada wala tuwallina li khayrin abada ma khaba man da'aka in lam yakuni mustahjilan ya nuzhatan mustakini mustakini.
Waaw, def leen nii ñu màggal Seex.
Maam Cheikh Seydil Hadji Malick mu xam Yàlla ma nee na ad'u ya rabbal wara rabbal wara ya rabbi an taksifa an adarara sayyida man awlayta sada ya wayla man bil aksi fil ibada. Alaaji Soose Njaay ah xalifa bi jiite na kon bu ko defee ñu dugal ko. La ilaha, la ilaha illa la ilaha
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لم يكن له كفوا أحد.
آمين يا رب.
يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم.
حق قدره حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام jàmm.
آمين.
Wasalaamun jàmm. Wasalaamun jàmm. Wasalaamun mucc ak muccale. Wasalaamun wér ak wérle. Wasalaamun barke ak barile. Wasalaamun ubbeeku biir ak biti. Wasalaamun jàmmi hadina. Wasalaamun jàmmi bàmmeel. Wasalaamun jàmmi alaaxira. Kullama awqadduhu naaran li arbi atfa Allah. Yàlla na àggaleeg jàmm ci barke yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu am lépp ba ngeen dugg ci koppatee garambu bi, sikkar bi la. Nit day xam li mu am. Ku ñeetaane ñu yab la, xeeb la. Ku xeeb li nga am ñeetaane, te ku ñeetaane ñu yab la. Dégg ngeen li ma wax, Ousmane, dégg nga ko? Ku xeeb li nga am ñeetaane, te ku ñeetaane ñu yab la. Sikkar la ñu dem.
Malindin walali mayyan sibo fi fuadi mri'in ahabba nabiyya.
Malindin walali mayyan sibo fi fuadi mri'in ahabba nabiyya.
Malindin walali mayyan sibo fi fuadi mri'in ahabba nabiyya.
Malindin walali mayyan sibo.
Nasibo.
Ahabba nabiyya.
Leen mani malindin walali mayyan sibo.
Tabarakallahu, gis ngeen ni macha Allahu taala, xalifa bi Baye El Hadji Waly Socé Ndiaye bu Doxooba ñëw na ci mbooloo mi, na fa fekk ay rakkam, sunu baay Amath Socé Ndiaye, sunu baay Ablaye Socé Ndiaye. Tabarakallahu, àndante ko njabootam, Alxaaji Socé Waly Ndiaye, Alxaaji Njaga Waly Socé Ndiaye, Cheikh Ibrahima Fama Socé Ndiaye, sunu baay Marwana bu sunu maam, Maam Babacar Jama Ñang, ak xalifa Maam Babacar Jama Ñang, ñëw na ci jotaay bi. Tabarakallahu, ñu dalal sunu sëriñ, sunu soppe, sunu wasila, Cheikh Ibrahima Ndiaye Khalil mu yaa Fama, sama Alxaaji Socé Ndiaye. Ñëw na ci jotaay bi, macha Allahu taala. Ñëw na ca bésu ndijaayam, ñëw na ca bésu rakkam, ñëw na ca bésu soppeem. Mbokk yi, lii mooy mbégte. Mbokk yi, lii mooy jaamu Yàlla gu Yàlla nangu. Mbokk yi, Doxooba Ñaxeraat tey am na nu mbégte moo xamante ni mbégte gën a ko rëy. Doxooba Ñaxeraat tey am na nu gan goo xam ni gan gën a ko rëy. Doxooba Ñaxeraat tey, Socé andil nga ñu loo xam ni mbooleem ku baax rek bëgg nga lu mel nii. Mbooleem ku baax bëgg nga lu mel nii. Mi ngi noonu, rakam yaa ngi saafonte ak moom, Baye Ablaye Ndiaye, Baye Amath Ndiaye, ñu ngi saafonte ak seen mag, seen xalifa, xalifa Alxaaji Socé Ndiaye. Mbokk yi, lii dafa neex. Mbokk yi, lii gan gi ñu am tey, gan gën a koo riche. Gan gi ñu am tey, gan gën a koo yaatu. Gan gi ñu am tey, gan gën a koo tabarakallahu. Mbokk yi, xaajo yi dafa nar a faju. Mbokk yi, ñoo sant Yàlla, julli ci Yonent Muhammad alayhi salaam, waaye yeesal sunu cofeel, yeesal sunu mbëggeel, yeesal sunu jokk ci kër Maam Alxaaji Socé Ndiaye. Mbokk yi, ñoo ngi zikkar zikkarub Doxooba gi, te mooy zikkar Maam Alxaaji Socé Ndiaye. Mbokk yi, lii daal ku naan neexul da nga cee bokkul. Tabarakallahu, Alxaaji Waly Socé Ndiaye ñëw na ci jotaay bi. Tabarakallahu, toog fegg ko ay rakkam ci ndeyjooram. Baye Amath Ndiaye mi ngi nii di safonteeg jarbaatam Cheikh Ibrahima Ndiaye. Baye Ablaye Ndiaye male cootu càmmoñ. Tabarakallahu, alhamdulillahi rabbil alamin. Mi ngi noonu Cheikh.
حوادث ولا دور، تعلم مساخل الجبال ومكاييل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما يسلم عليه الليل ويسرق عليه النهار. ولا توارى منك سماء سماء ولا أرض أرض إلا جبل إلا تعلم ما في وعره وقهره. اللهم اجعل خير عملنا آخره وخير أيامنا نلقاك فيه، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Waaye jiital nuyoo bi ci ki Yàlla jiital, muy Alhaaji Waali Soose, di xalifab Alhaaji Soose. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara. Xam naa dama koy tënk moog ay rakkam yépp. Su ma ko nuyoo rek dana yóbbaale ay rakkam yi nga xam ne moom la ànd ak ñu taaral jotaay bi. Ku seetlu image bi nga xam ne lii rafet na. Alaaji Ablaye ngi toog, Alaaji Amaata ngi toog, toog ak seen mag di xalifa seen baay Alhaaji Waali. Ah, loolu rafet na mbokk yi, yal na Yàlla saxal ko. Bu ko defee guddi na, dañuy tàmbali rek yëf yi ci imam, mu defal ñu ñaan, ñu tàmbali jotaay bi. Bu ko defee Baye Cissé Ñang imam mu ngi fi, ñu jox ko kaddu mu def ñaan, ñu tàmbali jotaay bi.
Su ko defee ñuy ñaan suñu nijaay Ibba Soog mi ngi nii teew. Fa am nag balay maama ñaan doomam boo xam ne mi ngi ko tuddee suñu papa Alaaji Soose. Anamu ana naar bu ngeen waxoon léegi, anamu ki wàcce alxuraan, anamu ah mu jàngal ñu alxuraan, ndax xalifa bi wax na ko suba, mënuñ fee wax lu gën a màgg alxuraan. Su ko defee suñu ubbi alxuraan rek, ubbe woon nañ ko ci suba mu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. قال الحواريون
وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. صدق الله
العظيم. إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yàgg nañ ma jox kàddu nag, du ma jaaxle, waaye bii moom ma ne ko kàddu yi moom wax dëgg Yàlla xaw naa cee jaaxle lool. Ndax toog ci suñ kanamu wàjjur yu tedd yi, bëgg fee yëkkati kàddu ci seen kanam, wax dëgg Yàlla lu diis ci ñun la. Maa ngi doon xalaat jox ko Taala wala.
Sang yu baax yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ki Yàlla jiital ci jataay bi, jiital ko it ci famille bi wala ci famille yi fi teew. Ci sa njaboot la, waaye suñu kilifa la, mu di ko taxaw, dañ koy wax. Kon nijaay Amath, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Di nuyu suñu nijaay Cheikh Abdoulaye Socé Ndiaye, di ko jox moom it wàccuwaayam bu baax a baax. Di la xamal it ne yow xalifa bi, suñu nijaay Abdoulaye mii, ni mu lay taxawoo gis nañu ko. Gis nañu ni mu lay taxawoo bu baax a baax. Njaboot bi yëpp gis nañ ko te ñu ngi koy waxtaanee, te ñu ngi koy ñaanal tamit nag. Moom daanaka tuuti sax ñu ne xaw tuuti mu nekk sa jawriñ ci taxawaay muy taxaw. Te nag yaa ko mag, yaay kilifaam, waaye nag yéen a bokk Socé Ndiaye. Kon bu bàyyee lépp
Di ñaan Yàlla daje bi Yàlla bu mu nekk suñu daje bu mujj. Di ñaanal suñu kilifa yi fi toog, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ba ca kanam a kanam a kanam. Ngeen yàgg ñoo gunge lool. Tey de sama xol dafa sedd lool, ndax waxuma amul lu kenn amut, waaye am naa lu ñu bari amut. Ndax ku woote mbir mu mel nii, say bokk wuy si la, say nit wuy si la, say dëkkandoo wuy si la, sa xol dina sedd. Ni ko Cheikh Ibrahima Ndiaye waxee léegi léegi, mu doon c'est la première fois ñu def ko, amoon ci xalaat bu rafet, maanaam yéene bu rafet, maanaam sargale ko suñu waajur yi toog fii tey. Ñu déplacé wu jógee ba Jolof, Baye Saybaan Ñang jógee Xooxool Ñangeen ñëw, Baye Abdoulaye jógee Parcelles ñëw yendu fii, Baye Waly jógee Dakar ñëw yendu fii, Baye Amath jógee Cité La Linguère Kër Massar ñëw yendu fii, ànd ak ñi fi nekk ak dëkkandoo yi ak soxna yi ak njaboot yi, samay rakk fi nekk, samay mag Abdoul Aziz Talla. Su ma bégut xam naa su ma kontaan mën maa kontaanati. Yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay. Defaluma leen lu tax ngeen defal ma lii. Waaye Yàlla mi ko am, yal na Yàlla fay leen.
واجي وصليا يا إلهي وصينا أبدا على محمدنا المختار في الخدام.
Alxaaji Soose Njaay mooy wane ay maninam ba léegi.
Parce que lii ci Ndakaaru.
Te ndax lii organiser ko ci Ndakaaru gii.
Mi ngi door a am ci moom.
Ne mi ngi door a am ci xalifa bii toog.
Dana nekk mbir moo xam ne.
Ne lii nag dana dem ba nekk mbir moo xam ni.
Taarix dana ko wax.
Ne taarix dana ko wax ëllëg.
Marqué na point.
Ne marqué na point, Alxaaji Soose, marqué nga point.
Boo xam ne bii.
Ne boo xam ne bii.
Rëy na ci képp ku Alaaji Soose.
Rëy na ci képp ku Alxaaji Soose jur.
Kon ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ne kon xalifa bi Alxaaji Waali, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Sénégal yi complexe. Alaaji Njaga bal juma, suñu juma yi boo ci romb ñu ngi teg bandab Alquran ci naar yi ñuy jàng. Waaw, suñu mag ñi dañoo nekkoon xutumbu, mënuñoo teg bandu sëñ Babacar Sy.
Baye Ñas nag, góor gi Ama Cissé Pire nag, bi ngay turandoo jàngal ku neexoon baat te bëgg alxuraan. Bu ci xajee danañ ko wax léegi, door a ñëw nag ci xalifa bi, incha Allah. Ñu yëkkati nag tawhid bi, mu tombek timis, ñu xalifa bi jiituñu, ñu julli timis, bu ñu noppee nag door ci digg. Yëkkati leen ma dégg.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Xayru xalqillahi Muhammad
wa ala ali Muhammad wa sahbihi wa sallama. La ilaha illallah.
Programme bi. Waaye nag, lu la bett man la, te ndigal moom jëfe rek. Ñu ngi jéggalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yépp, jël nuyoo bi teg ko ci sunu xalifa bu tedd bi di El Hadji Waly Ndiaye bu Soose Ndiaye. Dafa am lu muy wut, nga ñaanal ko. Waaw, ngeen ñaanal ko, parce que jataay yu mel nii jataayu ñaan la, jataayu nangu ñaan la. Kon moom su ñëwee fii di wut dara, jaadu na yéen ñi nga xam ne yéen kat yéen a yor ay allahuma, mu tàllal leen loxo, ngeen wax allahuma, Yàlla nangu.
Xaw ma nag léegi nu ngeen programmé Baye Socé. Waaw, ndax xalifa bi am na lu ma dégg léegi ci loo xam ne bëgg na ko def. Mu mel ni kon, Sëriñ Amat, boo noppee nga jox ma sa nopp bi rek. Voilà, xam naa ne loolu dina la intéressé lool. Xalifa ba ko wax de, waxuma ko mi nii.
Ku soxla Soose Njaay ba dem Doxooba, jaaral fa Baay Waly Njaay mooy borom Doxooba, borom Doxooba. Ana soppe Alaaji Soose, ana soppe Alaaji Soose. Yow la nu yaakaar, yaakaar,
yaakaar la. Yaay sunu yaakaar yow.
Yaay sunu yaakaar, yaay borom Doxooba. Amul ku dul yow, yaay borom Doxooba, borom Doxooba. Ku sopp Alaaji Soose Njaay, Alaaji Soose Njaay, ñu magal borom Doxooba. Baay Alaaji Waly Njaay sunu baay, Njaay sunu baay. Yow la nu yaakaar, yaakaar. Yaay sunu yaakaar, yaay borom.
Di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp loo xam ne tegu na ci yoon, Yàlla na Yàlla fulandil ñu ko. Lépp loo xam ne teguwut ci yoon, Yàlla na Yàlla jéggalal ñu loola. Ñi ngi rafetlu itam jataay bi ak seen teewaay yi lépp. Wax dëgg Yàlla yàgg na, jataay bi métti na, waaye jaral na leen ko ngeen toog. Ñi ngi leen di gërëm, di leen sant. Ñi ngi gërëm it suñu rak Alaaji Abdoulaye Ndiaye. Ñi ngi gërëm Amath Ndiaye. Dañuy am na koy wax sax naan tuuti mu nekk jawrinam, ankay sama jawrin la. Waaw, kon ñi ngi koy gërëm. La ma leen waxoon rek ci commencement ba, ñoom samay rakk lañ. Ëppale wu ma leen lu may ay at, ay at day maa leen ko ëppale moom. Waaye bu mooyee ay at moom ëppale wu ma leen dara. Kon maa ngi leen di sant ci loolu. Mbooloo mi ak seen teewaay, maa ngi leen di sant, diggante jigéen ñeeg waa dëkk bi nin jàppale Socé. Sant naa ci, kontaan naa ci, bég naa ci bu baax. Imaam yi nga xam ne ñoo fi teew, te nga xam ne liñ bëgg mooy Li ñuy yore muy Alxuraan, ñu gën leen ci ñaax, ñu wax leen ci. Ñu ngi leen ci sant. Ñi nga xam ne mooy suñu doom yeeg seen mbokk yi, ñu di leen fàttali ne ñoom ay bokk lañ. Gis nga ay bokk, soo demee ci Alxuraan da nga fekk 25 yonent yu Yàlla tudd, waaye ñaari yonent yi ñoom bokkuñu ci. Dañoo, ndax ñi bokk baay rek ñoo bokk ci xeet wi. Yonent yëpp da ngay dégg ñu ne yaa qawmi, yéen sama nit, yaa qawmi, yéen sama nit. Idrissa ki wax na ko, Ayoba wax na ko, Noo wax na ko, ba mu des ñaar, muy Aadama waxu ko, Isa waxu ko. Ñoom sañu ñoo wax ne, boo wëree Alxuraan ba mu jeex, doo fekk fu Aadama ne yaa qawmi, yéen sama nit. Doo fekk fu Isa ne yaa qawmi, yéen sama nit. Parce que ñoom dañoo bokk, seen baay dafa bokk ci nit ñi. Seen baay bokkut ci nit ñi. Adama baayam bokkut ci nit ñi. Isa baayam bokkut ci nit ñi. Moo tax ñoom sañu ñoo wax ne yaa qawmi. Kon nag ngeen xam ne yéen ñi bokk, yéen yëpp ay mbokk ngeen. Yaa qawmi la yeneen yonent yi wax, waaye ñaar yee doon ko wax. Inna masala Isa inda Allahi kamasali Adama xalaqahu min turab. Isa ak Adama ñoom ñoo bokk ñoo misaal, ñoom amuñu ay baay ci nit ñi, waaye Yàlla moo leen ne kun rek fa yakun, nekk leen ñu nekk. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi gërëm it sama sang bi yi nga xam ne ñoo jógee ba Xooxoor ñëw fii ak sama jarbaat yi, sama sang yi. Joxoon nañ ma de, waaye lan ma joxoon jeex na. Waaw, loolu moom jeex na de. Waaw. Waaw, xam naa comme jeex na moom dañoo war a, jeex na de, lan ñu joxoon, waaw. Léegi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ne kilifa day moom day topp ci ak njabootam. Léeg-léeg mu bëgg li njabootam bëggalee, waaye bu yàggee da leen di fekk si. Xam nga loolu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madinatul Munawwar, dafa dal ci kër ku ñuy wax Abi Ayyub Ansar yi. Abu Ayyub Ansar, këram ñaari étage la woon. Bi mu ñëwee nag, Yonent bi wuute ak saaba yi, daf ne moom dafay dal ci kër gi ci suuf. Saaba yi ne ko déedéet, doo nekk ci kër gi ci suuf, gi ci kaw ngay dal. Yonent bi bañ, ñu xëccoo. Yonent bi ne man kër gi ci suuf moo ma gën a arrangé, ndax man ay malaaka ñu may seet ci, ay nit di ma seet ci, ay jinne di may seet ci, kon kër gi ci suuf moo gën a noppale ci ñoom. Saaba yi ne ko nag ñun itam duñ la féete kaw, du nekk féete la kaw. Moo tax Alaaji Maalik ne fi asfali daar xallal badru qad talabu nusuuluhu fawqu baadal man so salami. Ma ne fi asfali daari, ca kër ak suuf ga, xallal badru, foofu la Yonent bi wàcc. Waaye qad talaboo, ñu sàkku nag ci moom, nusuuluhu fawqu, muy wàcce ca kaw, baadal man i, gannaaw ba mu bañee. Soo salami mujj na nangu, ndax Aba Ayoba dafa yéeg ca kaw mook soxnaam, Yonent bi nekk ci suuf. Mu bañ nag ndox mi tuuru ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nattu ko, mbuus ba mu yoroon toj, di wal ci kaw. Mook jabaram keroog nelawuñ, dañoo jël seen mbàjj ma di ko nëpp ci ndox ma, di ko wañ di kii pour mu bañ ci dal Yonent bi. Noonu lañ fanaanee ba bët set. Ña ne ko nag li mën a am moom mooy da ngay yéeg ci kaw rek, waaye ñun daal duutuñ la féete kaw. Moo tax ma ne baadal man i, gannaaw ba mu bañee moom Yonent bi, soo salimi borom ak nangu la, borom ak nangu la. Moom Alaaji Maalik, yal na Yàlla fayal ñu ko. Dafa ñuy nettali ci saaba yi, di ñu nettali ci Alquran, ma ngay nettali ci diggante ak mag, maanaam ni mu amee solo ci Islam. Xam nga, Ali ibn Abi Talib dafa takkoon soxna suñuy wax Umaamatu. Umaamatu sawju Aydara. Umaamatu doomi Fatimatu la. Te Fatimatu Aliyu ngi koy denc. Moom Umaamatu, Saynabu mi magi Fatimatu moo ko jur. Fatimatu yar ko. Bi Fatimatu faatu, na ko sama doom ji nag, sama doomi mag ji, damaa bëgg bu ma dee na nga ko takk. Loolu dagan na, nga takk jigéen mu faatu, nga takk Doomi magam wala rakkam, waaye ci sartu duñ fekkente. Ca la ko Aliin teg. Umaamatu moomu moom la sawju ay dara surami, mooy soxna si Ali Abi Talib. Umaamatu moom kooku la yonent bi daan am lul Mustafa fi salaati subi. Bu yonent bi daan julli julli suba, mu ñëw toog ci kaw doq gi, yonent bi daal di jóg. Saaba yi na ah ne ma markoob ki ñu war de baax na. Yonent bi ne wa raakib, ak ki war itam baax na. Kooku la Ali takk. Bi ko Ali takkee, am ci doom bu ñuy wax Umu Kalsum bintu Ali. Umu Kalsum bintu Ali, Omar bun Xataab dellu ko takk, am ci doom bu góor bu ñuy wax Saydu bnu Omar. Ñoom ñaar rek, Saydu bnu Omar ak yaayam Umu Kalsum, ñu faatandoo benn bés, benn waxtu, kenn xamut kan moo ci njëkk a faatu. Te ñaar ñu war a doonante, buñ faatoo te kenn xamut ku ci njëkk a doon, kenn du doon morom ma. Moom la Alaaji Maalik naan nafyu tawaar mamaat waa mawtu saydin qul qad ixtarana sala ala sayni Abdallahi sul xadami. Moo ne mamaat waa ak deeyam moom Umu Kalsum bintu Ali, mawtu saydin mooy dee ak doomam ba Saydu bun Omar, xad ixtarana lënkaloo nan, waaye sala julee na ala sayni ca sa ñaar ñooñu, Abdallahi Abdullah bun Omar moo ko jiitee, ndax keroog néew ba Abdullah bun Omar mi ngi teew, fekkee na ko, te mooy doomu Omar bun Xataab, mooy magi Saydu. Waaye Useynu bun Ali fekkee na ko, te mooy càmmiñal Umu Kalsoom. Te ñoom ñaar ñëpp borom kilifa lañ. Ña ne kan moo koy jiite? Ña ne ah, Abdullah bun Omar moo mag. Moo tax ma ne sàllaa jullee na ala sayni ci ñaar ñooñu, Abdullah mii nga xam ne soxla xale mi mooy borom ak mag, moo leen mag. Moo tax ma ne nafyu tawaarisi wa taxdimu qad ataya xukmayni il xawla taxtaf samratal ikami. Nee na nafyu tawaarisi, dàq dono, wa taxdimu ak jiital ku mag, yooyu day xat ataya dikkee nañ ñoom ñaar ci problème bi, hukmayni di ñaari atte. Alaaji Maalik naa xe watul xawla wax ji xe buñ ko waxee dafa nekk fiil boo xam ne dafa ràgg, maanaam fiil lafiif, lafiif la. Arab dafay wax ne fiil ñetti araf lay doon, waaye araf yi daf ci am yuñ tuddee arafu ràgg. Arafu ràgg mooy alwaawu wal yaawu alifun jamian wa alif unna xuruful itilaali muktanif. Waaw ak alif ak yaa mooy araf yu ràgg. Bu duggee ci fiil, fiil ba dafa ràgg. Waaye bu duggee ci fiil nag dafa am sart. Bu fekkee ne dafa dugg ci bopp bi, maamoos lañ tuddee fiil bi, maamoos comme nga ne amara wala aqasa wala yooyu, dafa am sart. Bu fekkee ne dafa nekk ci digg fiil bi, kooku la ñuy wax ajoof. Borom téere ba nee na wa in yakun li ayni saa fal ajoofu ka xaafa rabbuhu wa saamal axwoofu. Su fekkee ne dafa dugg nag ca mujj, dañuy seet moom ban araf moo ko jiitu. Su fekkee yaa moo mujj te kasar moo ko jiitu, ñene kon day man xos la. Waaw, su fekkee nag yaa moo mujj waaye fata moo ko njëkk, ñene ko maxsoor. Man xoos moo tax bu alquran, boo demee alquran naan la fa man xaafa min muusin janafan, fa man xaafa min muusin, ñene ismu maxsoor bu taarawut daafut ñu dëgg dagg mujj ga tanwin la ko jakk. Su fekkee ne dafa am ñaari araf yoo xam ne dafa ràgg, te ñaari araf yi ñoo dendee, ñaari araf yi bu ràggee rek booba fii bi lafif la tudd, lafif. Waaw, bu dee dañu ne lafifu maxroon comme sawiya. Bu fekkee ne dañoo tasaaroo, ñene lafifu mafro. Bii Alaaji Malik employé fii mooy bu tàqali ko lafifu mafroox la. Lafifu mafroox boo ko bëggee tasrif, da nga naan fiil bu ma bëgg a tasrif, damay indi yaawu mu daariw, yaawu mu daariw. Bu duggee ci fiil nga ne yow ayiw, ndax Maat bi bu maasee ci kaw, mudaari bi ci suuf lay maas. Nga ne yaw iyu, loolu moo toxal maas ga ci kaw, indi ko ci suuf. Nga ne fiil gu ma bëgg a tasrif, damay indi yaawu mudaariwu. Nga ne yaa waaw nekk diggante ñaari noonam, yaawu mudaariwu ak kasara, ñu asaf. Waaw munta nekk ci diggante yaawu mudaariwu ak kasara, bu fa nekkee dañ koy dindi. Moo tax mu indi yaw, yayi. Nga ne fiil bu nga indi laamu lamar, laamu lamar fiil gum dugg mujj wér, sukkoon lay jasamee, bu raggee asaf, te gii dafa ragg, nga ne kon lam yayi, daal di dagga yaaga. Kon nag nga delloowaat ko cosaan, dagga laamu lamar, tàpp yaawu mudaariwu, mu des se. Loolu moo tax mu ne watul. Waaw, nga defe ne benn araf la, fekk fiil bun tasrif la. Kon ñu ngi doon wax ci Alquran. Alquran mooy loo xam ne kenn du ko doyal. Te it kenn du ci, bés bu jot nga ci gis ay kawteef yoo xam ne daf lay yéem, daf lay yéem. Boo gisee laa ilaha illallah, 10 araf la ak ñaar, waaye Yàlla ki turam rek ko, alif rek moo fi ne, ak laam, ak asaxeer, ñetti araf yooyu muy Allahu. Moom la du def laa ilaha illallah, def ci jumla. Ana kan moo mën a def ci saw tur nga defar ci ab jumla? Amul kenn ku ko mën ci àdduna. Ak loo bari bari xam-xam, sa tur, maanaam waari ñetti araf yooyu, waaw, alif, laam, nga def ci benn phrase, amul kenn ku ko mën. Yàlla rek moo ko mën, mu def jëf ci ab jumla. Boo demee, am na benn waay boo xam ne dañ ko doon wax Musaylimatul Kasaab, ma nga doon jéem a def Alxuraan yoo xam ne ala minwaali Kawsara, daf koy méngale Kawsara, waaye bokkut ak Inna ataynaakal kawsara. Inna ataynaakal kawsara bokk na saar yi gën a gàtt ci Alxuraan, ndegam du moom moo ci gën a gàtt. Moom ñetti aaya la. Aaya bu si nekk mi ngi terminé ci raa. Raa la mujjee. Aaya bu nekk boo seetee araf yi nga xam ne, boo dindee araf yi baamu ya, aaya bu nekk 10 araf rek moo ci nekk ci ñetti aaya yëpp. Waaw, te bu nekk alif la, raa la daanelee. Boo seetee aaya bi, 10 araf yi yim gën a, bi mu ëppalum ko tudd mooy alif. Alif la ëppalum ko tudd, te alif 10 yoon la ko tudd. Soo seetee arafu ijaa yi yëpp, aaya bi def, saar bi tudd na ko ba mu des 10, 10 araf la ci génn, mooy sawaqid yi tudd ko. Boo demee ci Alquran, 10 saar Alquran yëpp boo ko seetee, 10 saar ñoo ci terminé raa. Da boo tàmbalee ci Isra yi, ñëw ci Fatiri, ba baa ngay ñëw ci Kawsara, ñoom ak yooyu, 10 saar ñoo terminé raa. Te raa boo ko dee seet ci arafu ijaay yi, mooy fukkeelu araf ci hurufu ijaay wa alif, ba, taawun, saawun, jiimun, haawun, xaawun, dalun, salun, raawun, muy fukkeel. Te Alquran ni ko wàcce ci bésu fukkeel ci Tabaski, wanhar, na nga Tabaski. Bon, juróomi kalima yi it 10 kalima la. Juróomi kalima yi baamuwut ci Alquran. Juróomi yekk yi ñëwaatut fenn ci Alquran. Juróom yi mujj yi nag moom baamuwaat na ci Alquran. Nga gis ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, keroog bi ko Yàlla yónnee, mu am 40 at, Yàlla yónni ko. Mu teg ci 13 at di woote ci Makka, daal di taxaw ci 53 atam, ci la gàddaayee nag jëm Madinatul Munawwar. Bi mu demee ba ci yoon wi, génn na Madina, Makka jëm Madina, te àggut Madina, ci la ko Yàlla wàccelee ab aaya, ndax dafa geestu xool Makkatal Mukarram, daal na: "Allahumma innaka akhrajtani min ahabbi biladi ilayya, fadkhilni fi ahabbi biladi ilayka." Yàlla, yow man day génnee nga ma ci dëkk bi ma gën a bëgg, waaye Yàlla nag ma dugal ci dëkk bi nga xam ne moom nga gën a bëgg. Moo tax ba ko Yàlla yóbbu Medina, Medina moo gën Màkka de, ndax Medina mooy dëkk bi Yàlla gën a bëgg, Màkka nag mooy Dëkk bi yonent bi gën a bëgg, fi Yàlla gën a bëgg ak fi yonent bi gën a bëgg bokkut. Yàlla daal ko wàcceel aaya bi na ko nii ñii day ñoo la génne, nga ñoo lay génne. Moo tax gàddaay ga, boo demee ci luxal arab, du ne ajara Rasulullah, danaan haajara Rasulullah. Haajara bi siyaadati alif baada faa'il fi'li, asal fi'lu li musaarakati. Boo ne haajara, gàddaayante na, faala la, mooy faala la. Mi ngi mel ni boo ne woon daraba Saydu Omar, Saydu dóor na Omar, fi'il la, faa'il, maf'ul, sujet, verbe sujet complément d'objet direct, moom lay doon. Waaye bu fekkee ne da ngaa indi alif bi, mooy daaraba, faala mooy dóorante na. Kon Saydu faa'il la, maf'ul la, Omar faa'il la, maf'ul la. Moo tax ma ne haajara Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi gàddaayante na ak waa Makka. Bi mu ñëwee ba foofu la ko Yàlla indil nag benn aaya, daal di na ko: wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika lati akhrajatka, lati ahlaknahum fala nasira lahum. Ma ne bari na ab dëkk boo xam ne ñoo ëppoon doole sa dëkk bi, nga xam ne ñoo la génne, alag naa leen te kenn mënu leen dimbale ca ba ma leen di alag. Bi Yàlla wax loolu, boo seetee aaya bi, mi ngi nekk 50 araf ak, waaw, 50 araf la ak ñett. Yonent bi boobu mu ngi ci 50 atam ak ñett. Aaya bi wàcc ci moom booba yonent, muy atam 13, ndax booba yonent ga am na 13 at. Aaya ba ma nga nekk ci, mooy aaya 13 ci saar woo xam ne moom lañ tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Alxuraan dafa bari ay xóot-xóot yoo xam ne jataay bi dafa yàgg, nit ñi sonn rek moo tax, waaye kon danañ ci mën a gën indi yoo xam ne dana intéressé bu baax jullit ñi, danañ ko bëgg bu baax. Kon nag ñu góorgóorlu rek ci jaamu Yàlla gi, te xam ne Yàlla, jaamu Yàlla la ñu fi indee de, indi wuñu fi leneen, indi wuñu fi fo, indi wuñu fi leneen lu may nan ko jaamu. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ma uridu, nee na bindu ma nit ak jinne illa liya'buduni, lu may ñu jaamu. Dafa mel ni nit ñi nag léegi illa liya'buduni dañ koo dindi, ñu ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyakulu wa yaamalu wa yatalassasu. Waaw, ñu lekk ak naan ak fo ak bànneexu. Yàlla loolu taxul de. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yàgg ñoo defal ñu daje fii di jaamu Yàlla, di ñaan Yàlla, bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm nañ leen, sant nañ leen. Li ngeen wax yëpp, Ibrahima, li nga wax ci wuy weeg yëpp, ak ñi kii Abdou Aziz, wallahi moom ñi ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaw, yal na Yàlla fayante ak yéen. Ñu def ñaan.
Def ñaan.
Waaw.
Xanaa rek li ma la fàtte wax pour nga ñaan ci, booy nga ñaanaale ci.
Waaw.
Mooy fi réew mi toll ci mbon, nga xam ne ci biir weeru koor bi, ñu nekk suñu bokku chrétien yëpp ñu ngi woor, yi nga dégg yëpp xew. Man damay dégg sax ñu naan borom ñaari tur yi wala góor jigéen, borom ñaari tur yi ñu naan góor jigéen, noonu mënu ma ko comprendre. Góor moom góor la, jigéen jigéen. Comme que lam góor nag mu jël gannaaw mu jox moromam góor mu ciy góorgóorlu, loolu nag doomi am. Ñaari jigéen yi dem naan ay sëy wala xaj la. Te dara warulu ko lu dul actualité, actualité bi ma bëggoon ñu waxtaan ci. Comme ça bëggoon orienté ko SONES bi, waaye mu xat. Parce que ñun ñoo seetaan lu ñuy def ci télé bi rek ngeen di ko seetaan. Léegi xale yu góor yi sax léeg-léeg nga gis ko ci toile wala wane gannaaw da ngay def xale jigéen. Ak fecc bu ñuy fecc wala ngay xool kuy fecc di génne sa làmmiñ, te loolu xajo ko moom. Lépp luy xam, lépp lu yor làmmiñ nga xam ne buy naan day xam. Ñoo moom tàllal bi di ko mat. Gis ngeen ko, gis ngeen. Tooñu ma leen, dégg ngeen sama doom.
Wuy yonent bi lu ci dara saw. Gis ngeen ko rek sëñ ñu naan la ndaanaan nga boo ndaanoon. Yooyu daal sëñ bi ñaanal rek, ñaanal ko foofu laa ci jëm. Fa tabarakallahu, parce que def ma dégg léegi am loo wax ne tam fa lañ war a, moom lañ war a dem, te kon mag la te guddi na. Ngeen jàllale ko oto yi rek, ñu jublu ci loolu incha Allah. Di gërëm Baye Socé bu baax, te di gërëm sama doom ji, tabarakallahu, di leen sant. Def naa ne kontaan ngeen. Lañ ba ngeen ñëwee da ngeen waxoon naa leen Yàlla nañ ko suba. Car li fi des lu néew ci njaboot gi, Alaaji Socé gi bari waaye yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Ñoo teew nañ.
Yàgg leen fi lool waay.
Amiin, amiin, Njaay, teew nañ. Di gërëm Baye Socé, di gërëm Seeraay, di dellu gërëm Abdou Aziz, dañu lay gërëm. Tabarakallahu. Mbokk moom dox ak wax la ak yëg. Su jógee ne rek daal di dafa fekk ne ñett ñi buñ xulul jàmm du am, asamaaw bu xulul taw du am, cin bu xulul lekk du am, borom kër bu xulul këram du taxaw. Te ñett yooyu nag bu xasee ba am, ñett yi koy complété mooy borom kër day jóg njël, di joxe njël, di sangu njël, jàmm mën a am. Imaam ñaanal.
Jërëjëf. Waaw, kon ñu def ñaan rek, ni ko Alaaji Ablaye Ndiaye waxee rek. Waaw, ñu ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defar jikko yi. Jikko yi moo yàqu de. Yal na Yàlla jubal njaboot gi, surtout njaboot gi. Gone yi nañ leen yar, nañ jéem a góorgóorlu. Man nag dégg naa benn woykat buy wax, xaw ma fa juum, xaw ma man maa juum. May dégg ma naan gone yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo. Man maa defoon na mag ñee jooy, gone yee leen tiitaloo. Loolu de man laa defe woon. Kon, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم هب لنا عمرا طويلا ورزقا واسعا وسترا دائما وعلما نافعا ودرجة رفيعة وصحة البدن وطاعة الله وطاعة الرسول، وأدخلنا الجنة بغير حساب ولا عقاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.